Ñu ngi leen ñaan nga abonné bala ngaa seetaan vidéo bi te bës cloche bi dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.
Tabarakallahu, ñu ngi gërëm di sant professeur Alioune Guèye ci tafsir bu am solo bi. Tabarakallahu, gannaaw bañ ko dégloo ba noppi, ñu fas yéene jokk ci waxtaanam. Ci ajjuma ji ñu génn, ñu ngi doon waxtaane maana commencement fatxu Makka. Ñu waxoon leen sabab bi taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóg pour nam ma ubbi ji Makka. Gis nañ ne ci sulxul Xudaybiya, Bani Bakr dañu àndoon dugg ci ahd Quraysh, daa di ànd ak waa Quraysh ngir Xudaa ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa Màkka tooñ nanu ndax fecc nanu wëllëre, ndax famille bi di Bani Nafata bokk ci Bani Bakr. Daf ci amoon ku jóg ŋàññ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am ku jóg ci ngir Xudaa défendre ko. Loolu nag jur histoire bu rëy. Waa Quraysh daal di jàppale Bani Bakr ba ñu rey ci ngir Xudaa 20 nit, ñi ne 23. Loolu taxoon na Amru bnu Salim al-Xudaa'i demoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def shakwa mburéy boobu, bind ay bayit, jooy ci, wax ci naqaram pour yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàppale ko. Gannaaw demu ko Amru bnu Salim al-Xudaa'i, ku ñuy wax Budayl moom itam dem na, moom itam bokk ci giir Xudaa, doon kalaame waa Quraysh ak yonent bi ci fecc googu nga xam ne fecc nanu ko amaana bi doxoon seen diggante ak lislaam. Loolu taxoon Abu Sufyaan daal di jaaxle. Quraysh yebal ko ne ko nag fecc nanu wëllëre bi, ragal nanu ne kon Muhammad dana takk xare songuñu. Loolu taxoon Abu Sufyaan jóge Màkka, Quraysh yebal ko pour mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu ñëwee ba ci yoon wa, daje naag Budayl. Wante yonent bi waxoon na Budayl ne ko bu ñu la laajee, bul wax ne fii nga jóge, te ñi nga àndal itam nanu tasaaroo ci àll bi pour ngeen réerantal waa Màkk ci ñu bañ a xam ne fi ngeen jóge, ndax yonent bi namm na mbir te bëggul secret bi feeñ. Foofu nag la Abu Sufyaan dajeeg Budayl, laaj ko. Budayl nangu ko wax ne ko mu ngi jóge Madinatul Munawwara. Waaye ci ñëwuk Abu Sufyaan ci la dem moom Abu Sufyaan fa gëleemu Budayl boofoon, mu dem fekk neefere gëléem ya, mu jël ko daal di koy toj, gis ci xooxu tàndarma. Ci la xamee ne Budayl daf ko nëbbu, wante Madinatul Munawwara la jóge. Abu Sufyaan daal di ñëw. Bi mu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk ko ci jàkk ji. Yàlla dogal mu wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi faalewu ko. Waaw, ndax yonent bi booba la mu xam-xam na ko, te Abu Sufyaan la mu bëggoon itam moo di ñu gën a dëgëral pacte boobu nga xam ne signé woon nanu ko. Bu ñu mënee dolli dig bi sax moom moo gën. Bi nga xamante ni Abu Sufyaan wax ne bi mu agsee, jaar na ci doomam ja di Ramlatu Ummu Habiba mi nga xam ne doom la ci Abu Sufyaan, wante jullit la, baayam nag yéeféer la, moo di buuru mag. Bi mu ñëwee ak si néegam na ma toog ci lalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Ummu Habiba dafa daw njëkkanteeg baayam lal ba, daa di lalli lal ba. Abu Sufyaan ne ko: yow sama doom, lu tax nga lalli lal bi? Ndax danga ma ko bëgg a lalalaat? Ndax bëgguloo ma tooge ci nii, danga ko gën a bëgg a defar ba mu jekk, wala bañ gooma bañ moo tax? Doom ja di Ummu Habiba ne ko: bal huwa firashu rasulillah wa anta mushrikun najis, fa lam uhibba an tajlisa ala firashi rasulillah. Mu ne ko: bàyyi lal bi daf di lalu yonent bi, te yow yéeféer nga, te yéeféer sobe la, te bëgguma itam sobe di toog ci lalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi dafa laab. Kii di Ummu Habiba de wuute nag jigéen ñu bari tey. Jigéen ñu bari tey faaleetuñu nit ku sell, faaleetuñu nit ku laab. Yéeféer bu bari alal moo leen gënal jullit bu ñàkk. Waaw, yéeféer bu bari alal moo leen gënal jullit bu ñàkk. Xoola Abu Sufyaan mooy buuru mag, doomam mooy sëy ak Rasulullah. Wante moom Ummu Habiba gëm gu mu gëm Yàlla tax na ba bàyyam dee sobe, mu gedd bàyyam ànd ak lislaam. Ak njulal ni mu foore, ak itam am baay bu tekki ni mu neexe. Waaw, tekki ci wàllu zahir. Waaw, ndax kilifa gu toll ni Abu Sufyaan bu dee nitu zahir rek dañ koy tiitaroo. Kon bu fekkente ne Ummu Habiba moom teg na fële baayam ak la muy yilif yilif Makka, ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ko gëm ngëm rek ko mën a may. Moo tax kon moom wute nag jigéen ñu bari tey, jigéen ñi nga xam ne ñu ngi daw di topp borom alal yi, di topp yéeféer yi nga xam ne alal rek moo tax ñu leen di topp, di sëy ak ñoom, tabarkàlla, di ànd ak ñoom. Waaw, am na ñoo xam ne waxuma la sëy sax, waaye ñu ngi ànd ak ñoom, tabarkàlla, di dem fu ne, te di ay doomi jullit. Loolu jekkul. Ab yéeféer sobe la, ab jullit waru ko jege, waruta ànd ak moom, waruta xaritoog moom. Moo tax mu ne ko kon bàyyi da nga di sobe te yonent bi laab, moo tax gënu lu ma ngay toog ci kaw lalam. Mu ne ko doom, kañ nga dof? Yow ba nga jóge ci sama loxo rek nga dof. Mu ne ko déedéet, bal hadaani allahu lil islaam. Mu ne ko Yàlla moo ma gindi teg ma ci yoonu lislaam. Mu ne ko bàyyi, dama foog ne kay yow yaa xalaatul, ndax boo xalaatoon da nga gis ne jaamu xërëm aw doj wala dénk bu sukk di ko jaamu, dénk wala doj boo xam ne du dégg du gis, defe naa ne kay def loolu moom la xelam manqué. Kon nag yéemu naa ci yow ni nga matee kilifa ak ni sa xel rafete, te ba léegi mënaguloo gëm ne xërëm yi ay doji kese leen, duñu dara. Abu Sufyaan ne ko ndax doom damay bàyyi samay aaday maam di topp lu bees? Wante loolu ak ceddo rek moo tax, ndax nit moom dina nuur ci dara ba dootul gisati mbon gi. Foofu nag la Abu Sufyaan génne, daldi dem ci Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu, nam ma wax ak moom ci mbir mi. Ci la génn kon dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxtaan ak moom. Yonent bi faalewu ko. Mu dem di waxtaan ak Abu Bakrin, yonent bi ne ko Abu Bakrin bul wax ak moom. Mu Mu génn dem ci Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu. Omar ibnul Xataab nag moo ko wax la dagg xolam, ndax daf ko wax ne ko su doon ne man rek la, su ma demee ba amat awma dara sax, la ma am lu muy la muy tuuti tuuti tuuti, danaa ko xeex ak yéen. Waaw, ndax ay yéeféer ngeen, bëgguma leen, bëgguma seen dara. Rey leen kenn par kenn ba ngeen jeex rek la bëgg, rawatina nag ngeen fecci wëllëre gi nga xam ne moo doxoon seen digganteeg lislaam. Ca la jaaxle nag, daal di daw dem ci Ali ibnu Abi Talib. Ba mu demee, fekk na fa Fatima mi nga xam ne moo di Az-Zahra, fekk na fa itam Alxasan mi nga xam ne moo di seen doom. Boobu Xasan nag xale bu tuuti la. Ba mu ñëwee ci Seydina Ali, mu ne ko: yow laa gën a jege ci mbokk, yow laa gën a jege ci deret, kon nag am na aju ci yow ngal la bu ma delloo mukk Makka may perte di sooy, ndax dem naa ci Rasulullah faalewuma, dem naa ci Muhammad faalewuma, Abu Bakrin faalewuma, Omar faalewuma. Kon nag yow mi ma gën a jege ci mbokk, yow laa am ci yow yaakaar. Kon maa ngi ñaan nga tinuma ci yonent bi mu jéggal ñu rekk erreur bi ñu def, bañ a takk xare xare seeg ñun Makka. Seydina Ali ne ko: woona sa toskare yow Aba Sufyaan, ndax Seydina Muhammad dogu na ci mbir moo xam ne mënuñu ko cee delloo gannaaw. Mu daal di jaaxle, daal di sukk ci kanamu Fatimatu bintu Rasul, ne ko: Yabnata Muhammadin. Mu ne ko: yow doomu Muhammad, xanaa doo digal sa doom ji di Xasan mu dem ci baayam garantil ma, tinu ma, tinu Makka, ndax erreur bi ñu def, yonent bi bañ a takk xare ñëw xare seeg ñun. Loolu de bu ko defee mën na am chance su nekk sangu arab yépp ba àdduna bi di tukki. Sayyidatuna Fatima ne ko: maa ngi lay yëgal ne sama baay lii mu dogu dogu na ci ba noppi, kon amul kenn ku ko mën a tax mu deltu gannaaw. Mu daldi wëlbatikuwaat nag ci Ali ibnu Abi Talib, ne ko: yaa Abal Xasan, inni ara al umuura qad ishtaddat alayya fansixni. Mu ne ko: yow bàyyu Xasan, man di gis naa ni mbir yi tar na ci man, kon maa ngi lay ñaan nga laye biir ma. Mu ne ko: wëral ci biir nit ñi, ne na la nit ñi tinu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo ko defee wër nit ñëpp, nga delluwaat nag Makka ba xam. Foog naa ni loolu mën na am loo ci mën a jëriñoo, mën na nekk solution bi defar sa mbir. Abu Sufyaan daa di dugg nag ca jàkka ja, daa di def li ko Seydina Ali sant. Ñu ne moom Abu Sufyaan ba mu delloo, waa Màkk sax jaaxle woon nanu, ñoom ñi ko yebaloon, ndax foogoon nan ne yàgg ba mu fa yàgg amaana dafa tuub, ndax ñoom musuñu wóolu Muhammad, ndax xam nañ ne Yàlla moo barkeel làmmiñam ba boo dee jàkkaarloog moom lu bari rek, soo deful attention tuub, ndax li mu yor dafa logique. Diine l'islam moo logique. Boo gisee nooni l'islam yi di ragalloo nit ñi l'islam, waaw, soo ne diw islamiste la, ci kuy Ci ko xamul lislaam dund ko, ci ni ñu ñaawalee deru lislaam ci biti. Suñ ne diw islamiste la, da ngay foog ne agresseur la, criminel la, reykatu nit la. Waaw, noonu la ñu ñaawalee deru lislaam. Wante ku jaxasoog jullit ñi rek sopp leen. Waaw, jullit nag laa wax, jullit boo xam ne jël na tànkam teg ko ci Alquran ak sunna, soo jaxasoog moom rek sopp ko ci jikkoom yu rafet, tabarakallahu, ak logique bi nekk ci lislaam. Moo tax ñoom waa Makka, bi Abu Sufyaan ñëwee, ñu laaj ko, mu ne: man kat dem na ci Muhammad, waaye lii la ma wax. Ma dem ci Abu Bakrin, faalewuma. Ma dem ci Umar ibnul Xataab, lii la ma wax. Ma dem ci Ali Ibnu Abi Talib, lii laa fi gis ci diggante doomam ak soxnaam. Moom sax moo xaw a am yërmande ci man, am lu ma digal, ndigal loolu def naa ko. Foofu nag la soxnaam mere, di Hind bintu Utba, ne ko: tufu yow Aba Sufyaan, yaa ñàkk dignité, xanaa xamuloo ne Ali Ibnu Abi Talib dala doon foye. Waaw, mu mel ni kon waa Makka mer nanu ci ñàkk fayda gi nga xam ne Abu Sufyaan ñàkk na ko fayda Medina, ci na mu doon jaabante ci diggante Rasulullah ak saxaaba ya. Waaw, dem ba di ñaan ne na ko na Xasan mi nga xam ne moo di sët ci yonent bi tinu ko, mu dem bay wër ci biir nit ñi. Loolu ak ñàkk fayda la pire. Moo tax kii di soxnaam daal di mer, di Hind bintu Utba. Mu mel ni Seydina Jibril alayhi salaam wàcc na, ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: Makka fecc nanu wëllëre, ana amaana bi doxoon sa digganteeg ñoom, fecc nanu ko, war nanu la, rey nanu 23 ci yow. Kon nag feccil wëllëre bi. Waaw, feccil wëllëre bi dox sa diggante ak ñoom. Foofu nag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam commencé nag di préparer pour war a dem nag Makkatal Mukarrama pour namm ko ubbi, ci sabab bi nga xamante ni xew na ci diggante Bani Bakr ak Xudaa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan boroomam, ndax ku fonkoon ñaan la. Waaw, daawul dugg ci mbir mukk lu dul ba ñaan na ci. Mu ne: allahumma xuz ala asmaa'ihim wa absaarihim fala yarawnana illa baghtatan wala yasma'una bina illa faltatan. Mu ne: Yàlla, maa ngi lay ñaan, Yàlla nga tëj seeni nopp ba duñu dégg ci suñuy xabaar dara. Yàlla nga tëj seeni bët, ñoom waa Makka, ba duñu gis ci suñu mbir dara lu dul ba bett nanu leen. Ci la wax nag Sayyidatuna Aïcha ne ko: préparel ma samay bagage te nga nag nëbb barab bi ma jëm. Saxaaba yi ñu ci bari sax xamaguñu fan la yonent bi jëm. Mu préparel ko yóbbal bu am solo ci wàllu ñam, la aju ci la mu war a dunde ca yoon wa yépp. Ñu ne loolu nag bi ko yonent bi di sant Sayyidatuna Aïcha, boobu diisoowut ak kenn, du Abu Bakrin, du kenn. Booba la mu namm moom rek moom moo ko xam. Gannaaw si gi nag la wax Seydina Abu Bakrin ne ko dafa bëgg a dem jàmmaarloog waa Quraysh ci li nga xam ne def nanu ko ba Amr ibnu Salim al-Xudaa'i ñëw ak délégation ak Budayl.
Mu ne nag Seydina Abu Bakrin, na nga nëbb lii ma la wax. Mu daldi wax nit ñi ne leen na ngeen préparé, ndax dama jëm barab, waaye nag waxul nit ñi barab ba mu jëm. Mu daldi yebale nag ci li wër Madina ci ay dëkk te ay jullit nekk fa. Mu digal leen, wax leen ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaxdur ramadana bil madina. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne gëm na Yàlla, gëm bis penc ba, na woore ci Madina. Waaw, weeru koor wi na ko fekk Madinatul Munawwara. Jullit ñépp nag, ñi dëkk Madina, ñi dëkk ci li dend ak Madina, te moo di dëkk yi ko wër yépp, ku fa di jullit rek nga naayu nga war sa fas daal di ñëw fas yéene woore ci Madinatul Munawwara. Gannaaw si gi, gannaaw ba nga xamee ne yonent bi diisoo na ak Abu Bakrin ak Omar ibnul Xataab ci ne dafa jëm Makka, foofu nag la ko Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu waxee ne ko mën ngaa bañ a dem Makka di xeexi jeeg ñoom, ndax say mbokk lanu. Ndax Seydina Abu Bakrin da doon boroom yërmande, doon boroom xol bu oyof, te gis na ni boobu jullit ñi am nañu doole, lislaam commencé na yaatu, te booba Makka, tabarakallahu, ña fa nekk doyuñu sax lislaam lañ ci. Waaw, ndax Yàlla dooleel na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kattanal ko ba soldaaram bari na lool. Moo tax Abu Bakrin amoon yërmande ci waa Màkka, ne ko daal aajowul ngay takk xare di xare ak ñoom, ndax hum qawmuk. Wante Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu moom xalaatam wuute na ak xalaatu Abu Bakrin Siddiq, ndax dafa wax yonent bi ne ko man gisewuma ni Abu Bakrin gise, ndax zaamu annaka saaxirun wa annaka kaddaab. Mu ne ko waa Makka ñoom ñooy rësul kufr, maanaam bu fekkonte ne ak kéeféer jëmm la, ñu ne bopp ba moo di waa Makka, te ñoom gëmuñu la, ndax jibarkat leen la jàppee la itam nit ku dul wax dëgg. Moom pour ñoom li ngay wax yépp dara jaaru ci yoon. Seydina Omar fàttali ko lépp lu ñaaw luñ ko mas a def. Waaw, lépp lu ñaaw luñ ko mas a def rek. Ñoo doon réunion ca Daaru Nadwa pour jël sa bakkan, ñoo doon rey say nit, ñii luqi nañ seen bët, ñii tëj nañ leen ci kaso, xiifal leen ba ñu dee. Jël nga sa njaboot ñaari yoon yóbbu leen Éthiopie, waaw, pour rawale leen. Fii fépp ñoo fa jaar ak yow, te dañu ñu di la fuglu fu ñu la jekkoo rek yàq la. Kon nag giñ naa ci Yàlla, man Umar ibnul Xataab, ne balaa laa arab yee déggal, sa mbokki bopp yi di Quraysh déggal la ba noppi. Kon fuddil seen ndigg ba ñu xam yaay kan, ba ñu xam Yàllaay kan. Foofu nag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muuñe, daal di gestu Ababakrin, ne ko yow daal danga may niroog Sayyiduna Ibrahim ci mbaaxam ga ak lewetam ga. Mu ne ko Ibrahim nit ku dul nooyoon la te jëmmi Yàlla rek tax, ku amoon yërmande la. Kon danga may niru jëmm ju baax jooju. Daa di wax Omar ibnul Xataab ne ko yow danga may niroog Sayyiduna Nuux alayhi salaam. Mu ne ko ku dëgër la woon
digal ak li mu ko tere. Kon nag yow Omar, yaa ngi may niroog jëmm ju tedd jooju di Seydina Nuux ci faydam ju ëpp ja. Kon nag maa ngi lay yëgal ne yow Omar, Li nga wax moom la Yàlla wax. Yàlla nee na naa takk xare ubbi ji Màkk. Daldi wut nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay espion, teg leen ci yoon yi, ne leen na ngeen fuklu yoon yi, ku ngeen wóoluwul rek bu mu jàll. Foofu nag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digale saxaaba yi ne nanu takku. Saxaaba bu ne duufal nga sa naaru góor ba mu suur, nga daas sa jaasi ba mu ñaw, nga dugal ci sa mbar, takku tabarkalla ba jekk. Soldaar sipp taxaw di xaar ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn di xool ni saxaaba yi taxawee ak ni ñu takkoo ak ni ñu amee pas-pas. Mu war nag war waayam boobu ñuy wax duldul, di wër nag, nuyuwul kenn, waaye comme nuyuwul, joxul kenn loxo, waaye comme romb rek ne la assalaamu aleykum. Kenn ku ne mu jàkkaarloog sa xar kanam, xool la ci kaw ba ci suuf. Waaw, wër soldaar sépp, gis ne ñu takkoo fi nekk, te ñooña àgg nañu ci 1000 soldaar. Foofu nag lañu wax ni keroog yonent bi bég na mbégte goo xam ne keroog ku jàkkaarloo kanamam da nga dugg aljana te kenn du la réglé. Foofu nag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabarakallahu daal di laaje saxaaba ya ne leen dama namm jihaad, lu ji seen xalaat? Ñu ne ko ñun ñu ngi lay sant di la gërëm. Jihaad gi ñuy def, ñu ngi ciy sant Yàlla, di ko ci gërëm, di la ci sant, di la ci gërëm. Suñu demee suñ bakkan des ca baax na, suñu dellusee baax na. Kon daal mbir mi sa mbir la, bu ñu digalee ñu topp. Pastef googu nga xam ne saxaaba yi am nañ ko ci nam ubbi ji Màkka, loolu taxoon na kenn ci saxaaba yu tedd ya, koo xam ne fekke woon na Badar, ku ñuy wax Xaatib, dafa bind benn lettre pour yëgal waa Màkka ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takk na xare jëm si ci yéen, kon nag na ngeen fagaru. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu rek la doon nëbb, nëbbuloo na ko sayyidatuna Aïcha. Ñaar la ci jot a diisool, mu di Abu Bakrin Siddiq ak Umar ibnul Xataab. Jël na ay espion teg leen ci yoon yi pour ku ñu wóoluwul bañ a jàll, ngir rek bañ xabaar bi senn. Ñaan na Yàlla itam ne ko bu ñu sañoon dañuy bett gaañi, waaye duñu xam ci ñun dara. Kon lu tax saxaabi bu tedd bi di Xaatib Ibnu Abi Baltaa al Badri daldi bind ab lettre pour yónnee ko waa Quraysh ngir xamal leen ne yonent bi mu ngi takk xare jëm si ci ñoom? Bu mu ko bindee ba noppi, mu ngi ko jox benn jigéen. Jigéen jooja am nañu bind ne mu ngi tudd Saarata. Wante lan la Xaatib def ca lettre ba? Daf ci bind ne: min Xaatib ibni Abi Baltaa ila Suhayl ibn Amr wa Ikramatu bnu Abi Jahl wa Safaan bnu Umayya. Amma baad, ya macshara Quraysh, fa inna rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallam jaakum bi jeyshin cazim yasiiru kassayl, Fa wallahi law jaakum waxdahu la nasarahu Allah wa anjaza lahu wacdahu, fanzuru li anfusikum wassalaam. Mu bind ne lettre bi mu ngi jóge ci Xaatib ibnu Abi Balta'a. Maa ngi koy bind nag ku ñuy wax Suhayl ibnu Amr, yéeféer la woon ca Makka, ak ku ñuy wax Ikramatu ibnu Abi Jahl, yéeféer la woon ca Makka, ak ku ñuy wax Safaan ibnu Umayya, moom itam yéeféer la woon ca Makka. Ñett ñi la bind lettre bi moom Xaatib, ne leen: yéen waa Quraysh, maa ngi leen di yëgal ni Rasulullahi fas yéene na dëtmal Makka ànd ak armée bu rëy, soldaar su takku, ngànnaay yu doy. Waat naa ci Yàlla ni moom dong su jógoon wut si leen na ma xeex ak yéen, Yàlla dana ko jàppale. Rawatina nag muy ñëw moom ànd ak soldaar su bare nii ak ngànnaay yu bare nii. Kon nag fagaru leen, ngeen xoolaat seen bopp. Loolu daal la Xaatib bind. Bu mu ko bindee ba noppi, mu daldi woo benn jigéen. Jigéen jooju ñuy wax Saarata, am na ñu wax sax ne Jalaada la tudd, ne ko: dama la bëgg a fay, jox la xaalis bu bari, nga yóbbul ma lettre bi, joxal ma ko waa Quraysh. Mu ne ko: soo ma ko yóbbulee, waxuma la fay gi, wante danaa ci teg beneen neexal. Kon moom Xaatib amoon na yéene ci lettre bi yegg, wante ba tey ñu ngi am jaaxle ci Xaatib mi, lu tax mu di jullit, fekke Badar, te waa Badar am ngëneel yu rëy, ba noppi muy bind lettre bu tol nii di feeñal secret Rasulullah. Jigéen ja daldi nangu. Xaatib ne ko: kon lettre bi nooy def ba du feeñ? Mu ne ko: daf ma koy woddoo. Mu ne ko: wóorul, bu ñu la visité mu feeñ. Mu ne ko: fas yu may war dama koy teg ci suufu teg gi, kon lay jël def ci lettre bi. Mu ne ko: ba tey wóorul, ndax buñ la visité mu feeñ. Comme jigéen ñi dañu bari pexe, mu ne ko: kon da ngay bàyyi, comme dama bari kawar, ma lettaale ko ci samay kawar, ci sama kawar. Mu ne ko: kon alhamdulilah, am naa ci yaakaar ci ne kon du feeñ. Mu jël lettre bi daal di koy jox ndaw si. Ndaw si daal di départ dem. Mu dellu si na patt moom Xaatib, waxul kenn dara. Wante Yàlla mi nga xam ne moo di àllaamul xuyub, li fàddu lépp la xam. Waaw, li xol yi di xalaat sax xam na ko. Moom Yàlla moo yebal Sidna Jibril ne ko: demal nga wax yonent bi ne ko secret kat am na ku ko na ma feeñal, bu jógul secret dana feeñ, te kon la mu bëggoon du am. Seydina Jibril ni cëpp ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: sa borom mi nga lay nuyu, nee na am na kenn ci sa njaboot ku bind lettre jox ko jigéen pour mu yóbbu ko mag, te lettre boobu la ca nekk moo di siiwal sa secret. Ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wooye Imam Ali karamallahu wajhahu ak ku ñuy wax Zubayr ibnu Awaam, ne leen: dabal leen ma ndaw suñuy wax Saarata wala Jalaada, am na lettre buñ ko jox, ngeen nangul ma lettre bi, indil ma ko. Seydina Ali karamallahu wajhahu ànd ak Zubayr ibnul Awaam, ñu daal di rëppatal seen fas, daal di topp ndaw soosu. Wax nañu ni bi nga xamante ni Yàlla dogal na Ñu dab ndaw si. Ba ñu ko dabee, Zubayr ibn al-Awwam visité na ko. Waaw, ca na ko lislaam bëggee nag, ndax lislaam moom na mu bëggee ca nañu war a visité jigéen, noonu rek la ko Zubayr ibn al-Awwam defe. Seet nanu waruwaay ga, laaj nanu ko, mu ne daal moom kenn jox ko dara. Foofu nag la Ali ibn Abi Talib daal di giñe ne ko: giñ naa ci Yàlla ne Sayyiduna Muhammad du fen mukk, te moo ñu wax ne jox nañ la lettre pour nga yóbbul ko waa Quraysh. Kon nag fii balaa nga fiy jóge da nga génne lettre bi. Ba mu demee nag ba jaaxle, ca la leen wax ne leen: kon nag da ngeen di dummóoyu bañ maa xool, ma teggi sama fulaar ci sama ko bopp, daal di dindi lettre bi, ndax dama ko léttoo, dama ko léttuwaale. Ci la Sidna Ali ak Zubayr ibnul Awaam daal di dummóoyu, moom ndaw si mu daal di firi boppam, daal di dindi lettre ba, daal di leen koy jox. Seydina Ali karamallahu wajhahu daal di jël lettre ba, liir ko, gis li ci nekk yépp, xam ne lettre bii moom la yonent bi waxoon ne nanu ko jëli ca ndaw soosu. Ñu daal di dellu si waat nag Màkka, daal di jël lettre ba jox ko Seydina Muhammad. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dajale nit ñi. Ba mu liiree lettre ba nag, mer na. Waaw, mer na lool sax, mer mu jéggi dayo. Julli jot, mu ne Bilaal noddal. Bilaal noddu, nit ñi daje, mu jiite nit ñi. Ba mu sëlmalee nag, ci la jóg daldi wax ak jullit ñi ne leen: ayyuha almuslimuuna alxaadiruun, ayyukum kataba hadihi risala ila ahli Makka? Ey yéen jullit ñi fi teew, ana kan ci yéen moo bind lettre bi doon ko yónnee waa Makka, doon leen xamal sama mbir ak sama mbiru borom, te amul sama ndigal, amul sama ndigalu borom? Ki bind lettre bi na jóg taxaw ne maa ko bind. Su ko deful, Jibril a ngi nii taxaw, dana ko yëkkati ci nii wala ci naa. Mbooloo mi ne tekk, kenn yëngatuwul. Wante ka def jëf ja moom xam na, te moo di Xaatib ibnu Abi Balta'a al Badri. Yonent bi baamtuwaat wax bi ne: ayyuha almuslimuun alxaadiruun, ayyukum kataba hadihi risala ila ahli Makka? Ey yéen jullit ñi fi teew, ana kan ci yéen moo bind lettre bi yónnee ko waa Makka, di leen xamal sama mbir ak sama mbiru boroom, te amul sama ndigal, amul sama ndigalu boroom? Ki ko def na jóg taxaw ne maa ko def. Su jógul taxaw, Jibril a ngi nii taxaw, dana ko yëkkati ci nii wala ca naa. Mbooloo mi ne tekk, kenn waxul dara. Yonent bi baamtuwaat wax bi ñetteelu yoon ba nag, ci la Xaatib ibnu Abi Baltaata daal di jóg, daal di taxaw ne yonent bi: ay la yéwén, man mi maa ko bind. Man nag gëm naa Yàlla, dëggal naa sag yonent.
Yonent bi ne ko: lu tax ak ban sabab moo tax nga feeñal sama mbir ak mbiru Yàlla ci samay noon ak sama nooni boroom, waxtu wi nga xam ne am na yitte lool ci nëbb xabaar bi nga xam ne Yàlla ma ko nëbbuloo? Xaatib ibnu Abi Balta'a ne: jaaxle rek a tax ma def ko, ndax fii ma nekk ci Madinatul Munawwara doxandéem laa fi, aw ma fi mbokk, lislaam rek a ma booleeg ñoom. Waa Màkka ñooy samay mbokk, samay dooma nga fa, sama lépp a nga fa. Ma gis itam ni nga takkoo ak ni nga mere, ma gis soldaar si ak seen taxawaay ak ngànnaay yi, ma gis itam ni ñu takkoo ak ni ñu mere. Ma amuk jaaxle ci ne soo duggee Màkka danga leen faagaagal, te bu boobaa sama njaboot duñu mucc. Loolu tax rekk ma bind lettre bi ngir am ñeewante ci njaboot, wante du dara. Yonent bi ne ko: gannaaw ba nga feeñalee secret Yàlla bi ma nëbbuloo, feeñal sama secret, bis ni ki tey génn naa ci yow, te maa ngi lay yëgal ne Yàlla génn na ci yow. Saxaaba yépp nag daal di jàmmu Xaatib. Xaatib ibnu Abi Balta'a faaletuñ ko ci dara, ñépp di ko daw. Mu génn nag jaaxle lool. Waaw, soo ko gisee da ngay foog ne tabaarakallahu xel mi dafa rëcc ndax jaaxle, ndax ni mu bëggee woon yonent bi. Wante seytaane dugal na ko taal ci mbir moo xam ne xamul nu muy def ba génn ci. Mu daldi dem nag këram, daldi wut buum, daldi koy takk ci garab, daldi jël buum gi itam takk ko ca baat ba, daldi woo soxnaam yi ba ñu ñëw. Mu ne leen: ku mën a muñ nga toog, ku mënta muñ yewi naa la, ndax atte Yàlla dal na ci sama kaw. Yonent bi génn na ci man, sama borom itam génn na ci man. Fii la fas yéene toog nag di tuub, di toroxlul sama borom ba mu may jéggal, wala ma dee dugg safara. Wante daal dund bu neex fas yéene tuma koo am feeg Yàlla ngi génn ci man ak yonentam ba. Mu nekk ca loola, ci toroxlu googu la nekk diir bu yàgg. Waaw, nekk ci diir bu yàgg ba Sidna Jibril bis rek mu daldi wàcc. Ba mu wàccee itam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: sa borom nee na jéggal na Xaatib ibnu Abi Balta'a al Badri ci bàkkaar bi nga xam ne def na ko, te moo di feeñal secret ak secret l'islam. Daa di jàng aaya ba: laa taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaxfiru dunuba jamia, innahu huwa algafuru rahim. Sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di yebal nag Ali ibnu Abi Talib, ne ko: demal ci Xaatib nga wax ko ne ko Yàlla jéggal na ko, ndax dafa bokk ci ahlu Badar, te képp ku bokk ci ahlu Badar Yàlla xoolatul sa lu ñaaw, ndax keroog ci xare Badar la Yàlla sëpp jullit ñi, jullit ñi fekke Badar ne gannaaw bis niki tey gisatuma seen dara lu ñaaw, te moom Xaatib mu nga bokkoon ca ahlu Badar. Yàlla nag daal di jox conseil jullit ñi, jox leen ndigal ci ne ab jullit, jullit la war a jël mu di xaritam, jullit la wala sopp, jullit la war a am ñeewante ci moom. Wante nekk jullit ba pare te ab yéeféer rek ngay def xarit, ab yéeféer rek ngay sopp, ab yéeféer rek ngay àndal, musiba bu nit dugg boobu ci gën a rëy. Moo tax Xaatib mi li muy bokk ci ahlu Badar yépp naroon naa dugg ci musiba, yërmande Yàlla rek moo ko rawale. Lu tax? Ndax cofeel gu mu amoon ci tabarakallahu ñoo xam ne ay nooni Yàlla leen. Moo tax yow jullit bi, bul ne mukk chrétien bi moo la gënal Jullit bi wala juif bi la gënal jullit bi wala athée bi la gënal jullit bi, ak lu jikko jullit bi ñaaw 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 ñaaw, ab athée mënu koo gën, ab yahud mënu koo gën, ab nasaraan mënu koo gën. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala wax ni: yaa ayuha alladina amanu laa tattaxidu aduwi wa aduwakum awliyaa. Ey yéen gaa ñi nga xam ne yéen a ngi bokk ci daairatul iman, bu leen jàppeeti samay noon ak seeni noon, bu leen leen jàppi mukk xarit ba tax ngeen di weccanteeg ñoom cofeel. Mu mel ni tabarakallahu mbokk yi, ñu ngi def siñ ne li ñu amoon ci waxtu jeex na.